Équilibré. Alors loolu itam dañ ci ànd ak beurre Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi.
Beurre bu ànd ak vitamine yu am solo.
Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi la ñu àndal ci Comment bien manger.
Comment bien manger, Pape Cheikh, ñu fas yéene wax ci li nga xamante mooy atout santé par excellence, muy fruits ak légumes yoo xamante ni da ngeen ni dañuy faral di gis souvent ñu ñuy sensibiliser, Pape, pour ñu ci consommer lu toll ci 5 quotidiennement, maanaam journalièrement ñu war ci lekk juróomi fruits ak juróomi légumes tous les jours. Donc xam nga ni rubrique bi beurre Sofia lañ ciy àndal. Nee naa la suñ ko toggeewul saa su nekk, chaque matin dañuy jël tartiner ko ci li nga xamante ni mooy sunu mburu. Donc potu beurre baa ngi nii, mburu yi jeex na parce que Bijou Ndiaye moo fi nekk. Donc bu ñu xëyee ndekkee ko, am na beurre, am na meew, te beurre suuf te gamme Sofia nee naa la gamme na parce que démb andi nañ ci thon, te li nga xamante ni mooy lait de coco li ma doo doon wax léegi, beurre Sofia dafay defar lait de coco. Am nañ ci li nga xamante ni mooy beurre bi ak meew bi parce que ñoom ñoo gën a fës, mais prochainement dinañu équiper li nga xamante ni mooy cuisine bi ak lépp luy produit Sofia. Tabaski bi mi ngi jëw te xam nga ni ku ne yàpp di beurre Sofia parce que moom neex ci grillade ak lépp li nga xamante ni mooy marinade. Yooyu tamit dina ci ñëw ci semaine bi, Pape, andi yenn xeetu marinade yoo xamante ni ku ko sàlloo ci tabaski bi rek doo am benn gàllankoor. Donc comment bien manger nag, tey dañu fas yéene joxe quelques astuces pour mën a consommer fruits ak légumes, li nga xamante ni mooy 5 yi nga xamante ni moom la ñuy consommer par jour. Xam nga ni soo xëyee le matin, sa yaram dafay soxla lekk, soxla vitamine, soxla li nga xamante ni mooy minéraux, fibre ak ndox, te loolu yëpp fruits ak légumes moo ñu koy jox. Donc idée petit déjeuner, su fekkee dañoo jug comme ñun ni ñuy faralee di jël sunu beurre def ci beurre Sofia, xooyal meew bi, ndekkee ko. Donc dina ciy baax ñuy lekk banaana wala clémentine, parce que tout le temps damay gis Bijou bu ñu xëyee matin bi dafay andi soit mu andi banaana wala clémentine, mais il faut mu xam ni loolu du portion wu journalier ni muy lekkee banaana matin bi, mën na koy di lekkaat ci soir bi, wala benn clémentine wala benn pomme. Su fekkee dafa da ngay ndékki tam, mën nga defar ay smoothie, defaroon nañ ko fi keroog, nga jël 5 fruits def ko ci biir. Donc suñu la nee portion fruit rek, waru waxuñu la nga dem jël benn cerise wala benn fraise lekk, nga ne lekk naa fruit. Donc du noonu. Il faut ñuy defar ay salade crudité yoo xamante ni dafay bëri légumes ci biir. Su fekkee gratin tamit, ndeysaan, su fekkee gratin tamit wala li nga xamante ni mooy ratatouille, Pape, dafa nekk ay plat yoo xamante ni day rassembler lu ëpp 5 fruits et légumes par jour. Donc loolu tam ay gratin wala ay ratatouille.
Ko wane bopp.
Ah, ratatouille def toggoon nañ ko fi, mooy benn plat la boo xamante ni li koy composé day nekk tomate, day nekk Ay légumes la, day nekk aubergine.
Des légumes.
Da koy ñàkkal fayda.
Waaw, dafay nekk.
Manquil plat weesu Tuddee ko ratatouille.
soble. Waaw.
Mais c'est très bon.
Ratatouille.
Ratatouille, mais ni tur bi modee nag, noonu la recette bi riche.
Et c'est très bon.
Waaw, c'est excellent, c'est très bon. Mën nga ko accompagner sa li nga xamante ne mooy steak wala ay brochette de poulet. Li nga xamante ne mooy gratin yi tamit day rassembler légumes yu bëri, mën nañ koy def ci sunu lekk. Li nga xamante ne mooy soupe, nga xamante ne bu seddee daf lay andil réconfort, daf lay yokk tàngaay, mais bu tàngee tamit daf lay désaltérer, parce que moom moo lay andil ndox bi nga xamante ne sa yaram moom lay soxla. Mais plutôt soupe maison yi nga xam ni yow yaay xam li nga xam ni li ci nekk, yow yaa koy composer sa bopp. Donc li nga xamante ni tamit mooy fruit yoo xam ni surgelé dañ koy gis ak wala boîte fruit en conserve wala légumes en conserve tamit, jàppal ni am na vitamine. Nit ñi dañ koy banaliser parce que frais bi mooy gën, parce que soo ko fekkee ci marché bi, soo ko jëndulee day yàqu, soo ko jëndee di nga am avantage yi nga xamante ni moom la sa yaram di soxla. Mais su fekkee nag amul saison bi amul, comme lu fekkee saison bi tomate amul, soo ko amee en conserve war nga am ko en surgelé tamit, jàppal ni am na ay vitamines yoo xam ne mën na ko def ci sa yaram. Crudité wax naa ko léegi. Un dessert ci li nga xamante ni booy dessert nga def salade de fruits wala li nga xamante ni mooy smoothie, dina la permettre nga rassembler plus de 5 fruits wala légumes ci sa li nga xamante ni mooy dessert bi. Wax naa léegi herbe aromatique yi, muy herbe fraîche yi, day dugg tamit ci li nga xamante ni mooy fruits et légumes.
Ratatouille wax naa ko léegi, gratin, tomate, courgette, champignon, mën nañ ko rassembler. Sandwich boo koy lekk, mën nga def sa salade wala nga def sa tomate ci biir, bañ a jël sandwich rek ak dog comme ni ko Pape di defee. Li nga xamante ne céréales, wax naa ko, soo koy lekk mën nga daggat sa ay fruits def ko ci biir. Lii di yaourt, su fekkee da nga ko jënd ci commerce bi, soo koy lekk mën nga ko personnaliser, mën nga daggat sa banane, sa pomme, def ko ci biir, lekk ko ak moom. Salade loo ci lekk du doy, muy crudité, wax naa smoothie, des brochettes de fruits pour les enfants nga xamante ne ñoom lu leen di amuser rek ak couleurs yi, soo ko aligné dina permettre xale yi ñuy lekk fruits et légumes par jour. Te sànq yaa ngi wax léegi obésité, xale yi nga xamante ne dañuy toog ci kanamu télé bi wala PlayStation yi. Donc il faut ñuy dugal fruits ak légumes ci seen alimentation parce que moom moo leen di préserver ci li nga xamante ne mooy obésité.
Il y a toujours possibilité lekk bi ñu defaral ko xale bi ba mu rafet.
Ba mu rafet.
Par exemple, regarde ni jëlee légumes yi, daggate ko ba mu mel ni vélo, lii xale bu ko gis daf koy jox envie. Voilà, donc c'est toujours possible.
Waaw, day am envie lekk wala nga
trouver ay astuces pour permettre à l'enfant de lekk lu am vitamine.
Vitamine.
Waaw.
Su xale bi waree goûter, nga war ko jox benn biscuit, bonbon bi nga xam ne da nga koy jënd, mën nga ko daggatal benn pomme, mën nga ko daggatal benn orange. Ba ci xale yi nga xamante ni dañuy jàng raam, nga xam ne dañuy am ay poussées dentaires, mën nga leen jox benn pomme boo xam ne da nga koy dagg, ñu koy fowee ci seen bëñ, plutôt que nga leen di jox ay gadgets yoo xamante ne doo xam fu mu jógee. Donc yooyu yëpp.
Il y a les fruits et les légumes séchés. C'est très bon.
Séché, oui, moom laay wax léegi, mën nga ko am ci conserve comme mën nga am surgelé.
C'est magnifique.
Donc yooyu yëpp, jàppal ni seen vitamine ak seen apport en glucides dafay bëri parce que su fekkee fruits séchés yi, seen suukar dafay gën a yokk, donc soo ko lekkee da ngay am beaucoup plus d'énergie. Donc yooyu itam damay gis Bijou di ci am ci saagam. des fois ay Moom
Ah bon, Bijou moom lépp ak ci saagam.
moom dama
Daal ambulant.
Saag bi moom.
Supérette ambulante.
Ku xiif rek demal ci saagu Bijou.
Aussi, il faut, je pense que nga joxaat ñu ay astuces yoo xamante ne pour conserver nos légumes.
C'est une supérette ambulante.
Parce que da ngay gis ne nawet bi nit ki day jënd.
Légumes day bëri.
Boo ko defee ci frigo bi mu gaaw a lax, boo ko tegee ci biti tamit mu gaaw a nëb.
Mu gaaw a
Donc doo xamati yow nan nga koy.
Doo jënd yu ñor xomb.
Non, même boo jëndulee yu ñor moom, je pense que elle va mu won ñu.
Boo ko congelé du
Même
Parfois da nga koy congelé, nga dugg nga boo ko tegee ba bu ko togg, da ngay gis, voilà, day yow mi koy dagg da ngay xam ne que dafa sol ndox.
Da koy dugal ci saaku ceeb.
Parce que xam nga fruit bu nekk am na ay légumes.
Léegi Toggkat nga yow.
Oui.
Da ngay togg.
Am na ay légumes yoo xam ne waruñu dend.
Voilà.
Donc su fekkee yow da nga dem dugg marché, nga ñëw sa bac à légumes fii, en général dañuy jël yëpp sotteendoo ko ci. Te loolu tomate bi ak pomme de terre bi waruñu ànd, navet bi ak ñammi bi. Ñammi kenn du ko def ci frigo. Ñammi dañ ko war a congeler. Parce que ñammi ak navet, soo ko defee ci partie bi nga xamante ni du congelé, dafay sol ndox. Maanaam dafay am benn odeur boo xamante ni moom lay dégager. Ba pare.
Day ñaaw sax.
Waaw, day ñaaw, dootul am sax apport ak qualité Gustative bi nga xamante ni waaw, moom la war a am.
Ah, dootul safati.
Élément sax en vidéo.
Waaw.
Wane des comment conserver ça.
nga xamante ne nuñ koy En général dañuy wax yi gën a diis ci suuf, yu gën a léger yi ci kaw.
Ci kaw.
Lu ci mel ni aubergine, lu ci mel ni tomate wala lu ci mel ni ay xuluñe, yooyu ci kaw lay nekk. Donc lu ci mel ni ay patate, ay pomme de terre.
Puloox moom dañ koy congelé.
Puloox moom dañ koy congelé moom. Puloox moom boo ko congelé wul day yàqu.
Parce que
dafay noircir soo ko defee ci kii, ci suuf, ci partie bu dul congelé dafay ñuul ba pare dafa am benn odeur boo xamante ni daf koy dégager, da koy yàq daal, maanaam da koy yàq.
D'accord.
Comme li ngay wax, ñu war ñu def ko ci saaku pomme de terre boo xam ne dañ ko tooyal. Donc loolu tam dafay conserver.
Ah, saaku pomme de terre.
Waaw, dafay conserver légume.
Man de dama fooga ne da ngay foofu.
Non, non, non.
Nan nga ko def ci saa boo amee, boo jëndee lu ñorul. Lu te nga bëgg yàgg ak moom, mën nga ko def ci biir saaku ceeb bi.
Lu ñorul, pour mu ñor. Donc comme
Ci saak bi am ceeb bi sax mën nga ko ci dugal.
Parce que day absorber ceeb bi, day absorber lépp luy humidité.
Oui, ça c'est possible.
Xam nga ñun astuce boobu la ñuy jàngal parce que des fois dinañ ci am lu bëri.
Lu bëri.
Mais nga jël ay fruits tam teg ko bu ci nekk ci wetam, maanaam sa corbeille fruits. Nga jël avocat bu ñorul par exemple, su fekkee da nga bëgg mu ñor, da nga koy jël teg ko ci wetu pomme ak ay banana. Donc am na benn substance boo xamante ni moom la fruit di dégager, moom moo koy ñoral. Soo amee avocat bu ñor ba ëpp, da nga koy dugal ci frigo. Donc mooy atténuer ñor bi ba soo ko bëggee consommer di nga ko mën a consommer.
Léegi Léegi loolu yëpp nag, boo paree da nga ci teg sa boisson punch bu baax a baax a baax a baax.
profiter ci vertu yi.